Ne yaa ngi ci kaw suuf. Kon dañuy saxoo jàng Alquran. Bu ñetteel ba itam, li ñuy jëlee ci koor gi mooy muhaasabatu nafs, mooy ñu def li ñuy wax rek évaluation diggante sa diggante ak sa borom. Waaw, mooy inventaire bi ngay dégg ki yor bitigam, bu liggéeyee 3 weer mu xool ndax bitig bi dafa yokk wala dafa wàññeeku. Nee na ñu itam kon koor occasion la pour kenn ku ne mu inventaire boppam, xool ndax saw yiw moo ëpp say bàkkaar. Bu say bàkkaar ëppee nga tuub, fexe ba say yiw ëpp say bàkkaar. Bu say bàkkaar ëppee nga yokk ko, fexe ba say bàkkaar wàññi. Kon loolu kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Kenn ku ne yaay régler sa diggante ak sa borom balaa ñu laa régler fële. Kon fii ngay régler sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay wax, xam li ngay jëf, xam fi ngay dem, xam lan ngay def ci àdduna ba bu ëllëgee du waral ci yow Yàlla dina teg ay duma. Yàlla ci Yàlla musal. Ñu ne itam ci koor bokk na ci lim ñu jàngale mooy ak taawun, mooy jàppalante, dimbalante. Waaye nag dimbalante bu mu mën nekk dafay nekk taawun alal birri wala taawunu alal ismi wal udwan. Jàppalante, dimbalante boo xam ne mbaax moo ko lal. Koy dimbali rek na mbaax lal ndimbali bi, waaye bu mu nekk ndimbali boo xam ne ay intérêt moo ko lal. Da ngay def xaalisatan li wajhillah, da ngay def jaamu Yàlla ci ki ngay jàppale, jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla kott moom moo tax. Yàlla ko Yàlla defal. Nee na itam ci koor daf lay may nga def tajdiidul iman wa thiqatu billah, mooy nga yeesal sa pas-pas sa diggante ak sa borom. Parce que jaam, nit ku ne war nga xam ne li daje ci yow, war ngaa rus di jaamu leneen lu dul Yàlla sa borom. Am de li daje ci nit ngay dégg ak ni dégg neex, ngay xool di gis, boo bëggee dox dox, boo bëggee lekk lekk, boo bëggee naan naan, foo bëgg a dem nga dem fa ci kattanu suñu borom. War ngaa delloo mbattu ca ndaal mooy Yàlla mi la bind sa jë, nga rus kaa sujootal leneen lu dul Yàlla. Garab matul Yàlla, géej matul Yàlla, jant bi matul Yàlla, leneen lu dul leneen ku dul Yàlla matuloo Yàlla. Nit lu mu foor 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 matul Yàlla. Nit lu mu foor foor bu la tere woon julli, tere la woor, boo ko ci toppee yaa ngi nax sa bopp. Parce que nit bu la tere jaamu Yàlla, xamal ne nit kooku yéenewu la lu baax. Yonent bi moo gën ñëpp, moo gën a yaru ñëpp, moo gën a yiw ñëpp, moo gën a gëm ñëpp, moo gën a sell ñëpp. Waaye Yàlla dana ko wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakkal yaqiin. Ba bi muy faatu dafay julli, dafay woor, dafay def li mu man, li ko Yàlla digal ci wàllu jaamu Yàlla. Kon jullit waroo sàggan ba keneen naan la maa la yóbbu àjjana, parce que nag nit war nga am fayda. Ki ne la maa la yóbbu àjjana, war nga kaa wax bu ma la jiitoo fan laa lay xaar. Am na ki la ne maa la yóbbu àjjana, boo la nekkee ci àdduna wax ko bu ma la jiitoo fan laa lay xaar, wala boog boo ma jiitoo fan laa lay fekk. Kon nag nit yaay ràññee balaa dara di xew. Ku ne la bul jaamu Yàlla maa la ko res, day nax boppam. Koo xam ne ku dul Yàlla di nga dégg ñu ne néegam mu ngi nii, wala brosse à dents mu ngi nii, wala yéreem mu ngi nii, wala salle de bain mu ngi nii. Ku dul Yàlla rek dinañ joxoñ say yii yii yii. Kon Yàlla kenn du ko seedal yooyu, kon Yàlla rek mooy Yàlla. Moo tax nit mënu la muusa mucca wala am kattan wala am man-man ba toog ci place Yàlla suñu borom. Loolu nag nit ku ne yaa koy xamal sa bopp. Ku la ne maay Yàlla nga ne ko du dëgg. Ku ne la maay Yàlla nga ne ko da ngay wax caaxaan. Ku la ne maay sa borom nga ne ko matuloo ma borom, parce que da ngay dem wanag, da ngay dem wanag, dañu naan fii ngay tëdd, te boo deewee ñu tëral la ci buntu jàkka ji. Kon matuloo Yàlla. Nit nag mooy am fayda. Suñu jamono mu ngi jëm ci foo xam ne ku ne mu ngi woote loo xam ne dëppoowul ak li Yàlla bëgg. Bu ñu demee ba tey ñu naan damay woote ak nubuwa, foo ko teg? Nubuwa jeex na. Yonent bi mooy xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin. Amul.
Yàlla nekk du dëgg. Ku ne la itam beneen xibla am na bu dul Makka, da ngay nax sa bopp. Ku ne la beneen kaaba am na bu dul kaaba ga, da ngay nax sa bopp. Booy julli te féetaloo kaaba ga, amuloo julli. Boo ne kaaba beneen am na bu dul kaaba gi, yéefar nga. Ne leer suñu bopp, bu kenn ñëw di ñu nax, bu kenn ñëw dugal suñu xel lu ci bokkul, ñu bàyyi ci xel. Ba ci des itam mooy ñu renforcer suñu cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy tuumaal lu ne, waaye xam nga lu tax? Gis nga ñoom tubaab dañu gis ne période yi ku jur doom yaa ngi koy tuddee Seydina Muhammad, moo leen metti nag. Moo tax lu ne ñu ngi koy teg ci kawam. Xoolal 23 ans nga réussir si loo xam ne adduna yëpp, sharq ak gharb, xam nañ ne doo seen morom. 23 ans nga réussir si loo xam ne am na sax ay yonent yu fi def nangami at te réussir ñu ko. Yow nga def 23 ans yoo xam ne zéro faute, zéro faute ba addunay tukki, zéro faute. Kooku foog nit ñi am nañu soxore ci yow. Loolu nag moo fi nekk. Ñun julli yi nañu bàyyi xel suñu bopp. Ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla duñu mës a bëgg, duñu mës a bëgg yonent bi, duñu mës a bëgg lislaam. Nañu fexe ba gérer suñu ngëm, suñu diggante ak ñoom. Nañ ko bàyyi xel, parce que li ñu tëral yépp fi mu ne mooy déstabiliser l'islam. Li leen dugal ci musiba yi ñu nekk yépp mooy bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñun jullit yi itam war nañu xam suñu bopp. Ba ci des itam ñu sopp ay saxaabaam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëtu doomu aadama bu wànnentaa du gis jant. Ah, bëtu doomu aadama bu wànnentaa du gis jant, mais nopp doomu aadama itam bu tëxee du dégg dëgg. Ah, gémmiñu doomu aadama bu feebaree ndox du neex ci moom, mais xolu doomu aadama itam buñ ko bloqué leer du dugg ci moom. Loolu mooy dox suñu diggante ak nasaraan yi ak tubaab yi. Kon nag jullit bu ne yaa ciy bàyyi xel mbañ gi ñu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy feeñ ci yi ñuy tëral yëpp ci àdduna. Loolu nag jullit bu ne na nga ci bàyyi xel. Ba ci des itam mooy nit ku ne nga bàyyi xel sa bopp. Comme Yàlla moo teral nit, nit ku ne itam war nga fexe ba rek mat Yàlla, mat Yàlla njaboot. Mooy nga defaraat say jikko, bàyyi xel ni nga war a taxawee ci lislaam, yar ci sa bopp, yar ci say njaboot. Parce que tam Yàlla bu ñu joxe alquran, jox ñu yonent bi, loolu dafa laaj kenn ku ne xar ci sa tànk tubéy pour sa njaboot tënku ci lislaam. Parce que doomu jullit yépp ñu ngi leen di récupérer, doomu jullit yépp ñu ngi leen di jaarale ci yoon woo xam ne jaaduwul. Kon nag jullit bu ne yaay jëlaat sa bopp, sa diggante ak sa njaboot. Lu mu nekk te baaxul nga génn ko ci.